براني الباغي من الأمراض وكب من أنكر باعترادي. براني الباغي من الأمراض وكب من أنكر باعترادي. له شكوري على حياتي عبدا خديما فاز بالآيات. أشكره شكر الذين شربوا من عذبي وللجنان خربوا. حزت حياة لا ترى لغيري، معجزة بانت لحسن خيري. يجود للجواد بالجياد، وصول لي يكون ذا انقيادي. أحياني الباقي بلا إماتة، ولا تنازع ولا شماتة. آتاني الباقي الكتاب الأعظم، ولا ألاقي كل من تعزم. عني جزا والدتي والوالدة خيرا كثيرا لا يزال خالدا. نفعني بالمصطفى المصفع، عليه تسليما نفعا الأنفعي. دعا.
Nan maase àgg suuf, maase leen àgg suuf. Àgg leen suuf, àgg leen suuf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu gën gaa sellu nuyoo ci jullit ak morom ja, muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ginnaaw loolu, ñoo ngi siyaare sëñ Mountakha Bassir Mbacké, di ko ñaanal fan loolu wàllu ku wér, di ko ñaanal sëñ Sidi Mbacké, xalifa sëñ As Guédé Mbacké, di ko ñaanal saa borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Ginnaaw loolu nag, ñoo ngi yëkkati suñuy kàddu ci xalifa bi nga xamante ni moo fi nekkal sëriñ As Guédé, di ko yëkkati ci kàddu yi sëñ Abdou Samad Mbacké mi nga xamante ni si rakk la ci moom, di doom ci sëñ As Guédé Mbacké. Sëñ Sidi, sëñ As Guédé, sëñ Sidi, sëñ Abdou Samad Mbacké moom Taïba Kër Samba Yacine Ka moo ànd ak daayira bi ak waa tund wépp ak waa dëkk bépp ñëw di la siyaare si, di fedd li ak njébbalam ci yow, di fedd li ak cofeelam ci yow, di fedd li kóllëreem ci yow, ci na nga xamante ne si noonu la ko fa bàyyam ba sampe woon ca dëkk ba. Ndax diggante sëñ As Guédé ak Kër Samba Yacine, kenn ku ne xam na ko, ku bokk ci Darou Salaam xam nga ko, ndax kenn umpale wu ni sëñ As Guédé Kër Samba Yacine fa la jànge alxuraan ba jóge fa, wëlbatiku sam fa doomam jii di sëriñ As Guédé, mu nekkal ko fa nekkin wu rafet rafet. Lii sabab sëñ Abdou Samad Mbacké mi, astaghfirullah, mu nekkal ko fa nekkin wu rafet rafet. Li nga xamante ni moo sabab siyaar bi nag, ba ko fa sëñ As Guédé sampee, da ko fa dël, nekkloo ko fa, mu nekkal ko fa nekkin wu rafet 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 woo nga xamante ne si mucc na ayib. Saa bu màggal gi ñëwee, mu ànd ak waa dëkk bépp, ànd ak waa tund wépp, ñëw fii siyaare si sëñ As Guédé. Loolee nag la ñuy tedd li mu di ko dox, di ko dox ba Yàlla dogal, saa borom dogal la mu dogal sëñ As Guédé, mu sof ko ci xalifaam bi fi nekkan di Maam Cheikh Anta, mu ñëw moom itam sof ca loolee nga xamante si moom la nekk woon ak sëñ As Guédé, ba saa borom dogal ca lañ ca dogal, mu wàcc ba sëñ Sidi mi nga xamante si mooy xalifaam. Sëñ Sidi, sëñ Abdou Samad Mbacké mi ngi lay nuyu, mi ngi lay siyaare, mi ngi lay jaajëfal, di la ñaanal saa borom yàggal la fi lool te wéral la. Di la xamal ni mi ngi fedd li bu baax a baax a baax ak njéggalam ak njébbalam ci yow. Mi ngi fedd li bu baax a baax a baax pastéefam ci yow. Na mu lay xoole mooy fa mu xoolan sëñ As Guédé, ndax sëñ As Guédé ba mu fa nekkee, la mu ko digalan rek, nee na moom la gis nga di ko digal fu mu toll. La mu ko doon tere, nee na fasul yéene nga gis ko ci. Nee na kon foofee nga xamante fa la tegan tànkam, fa la ko teg ba léegi sii. Sëñ As Guédé la lay xoole, yaa fi waajuram, fab na lépp jébbal la ko, di déglu sa ndigal ak say tere. Loo ko digal fas na yéene ca loola lay aw, loo ko teree fas na yéene kenn du ko ca seen. Kon daal nee na moo ànd ak waa tund wépp ak waa dëkk bépp ak waa daayira beeg yépp ñëw di la siyaar si, di la jébbal si boppam bu baax a baax, di dolleeg yow kóllëre bu baax a baax. Xanaa liñ ciy teg kay mooy ay kàddu yu cant ak kàddu yu ngërëm yoo nga xamante si moom itam jóge na ca magi Kër Samba Yacine Ka ya nga xamante ne si ñoom la fa sëñ Abdou fekkan ma sëñ As Guédé teg ko ci seeni loxo. Ñoom itam nee na faaw ñu yëkkat seen kàddu yu cant ak seen kàddu yu ngërëm, moom itam joyal la ko ci, ndax noonu lañ ko daan defee ba fi sëñ As nekkee. Saa boo xam ne mos nañoo ñëw fii, bu sëñ Abdou jébbalee ab daayiraam ba pare ak siyaaram, daanañ ma jot li loo ay kàddu yoo nga xamante ni kàddu yam fa nekkee woon, muy kàddu yoo nga xamante ni kàddu yu rafet la, ndax sëñ As Guédé ba mu ko fa tegee, wax dëgg Yàlla mu ko fa tegee woon wàññiwu ci dara, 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 te man ci yokk lu mën a yokk, xeebul fa kenn soxlaam, comme ni ñu ko waxee ba bis bi yaakaar naa bis la boo nga xamante si rëy na ci moom lool, rëy na ci moom lool. Ba tax na lépp loo nga xamante si maa ngi ko fay liggéey ca tund wa, bu bis bi jubsee kenn ku ne dina koy ci moom bu baax a baax, ndax bëgg ko bëgg ak sopp ko bëgg. Moom nag sëñ bi xeebalu fa kenn soxlaam, fu waay toll, fu waay nekk, maa ngi lay nemmeeku suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Luy soxla nit ña mooy soxlaam, luy yittee nit ña mooy yittee. Ba tax na sëñ bi daal, mag ña nga xamante si ñoo nekk ca dëkk ba, nee nañ boo demee nga ni sëñ Sidi nanu ñaanalal sëñ Abdou Samad mi mu yàgg ci suñu kanam lool te wér, te sa borom dolli koy xéewal yu baree baree bari, ndax suñu wéttal la lool. Te it lan fa la ko suñu As tege woon moom, macha Allah, wax dëgg Yàlla ma nga cay dox bu baax a baax. Moom daal ñoo ngi jéglu bu baax a baax. Xam naa kàddu yi niñ ko bëgg na jotle sax xaw naa gàtt, waaye nag ñoo ngi koy jéglu te dina balu ak dina baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf.